Ci li ñu leen tàggat, ñu teewlu leeral yi ak suñu ndaw Omar Ndiaye.
Ngi xale jigéen yi bañ gën a bëgg ab science tax na ay camp de pratique la association Go for STEM daal di organiser ci Mbour, ci programme am boobee nga xam ne mi ngi ko tuddee STEM Moso.
Donc Go for STEM mooy di jàngal xale yu jigéen ñi science, technique, ingénierie, maths, donc jéem a relier lépp luy science ci seen dundin, li ñuy gis tous les jours, pour mën leen gën a intéressé ci science, ci technique.
Njëriñu camp yooyu nga xam te ni ci 4 fan la moo def fexe ba xale jigéen gën a bëgg a mais xam aussi njëriñu science, buñ sukkandikoo ci Omar Diop, nekk formateur bokk ci li nga xam te mooy Go for STEM.
Les activités sont diverses, il y a plusieurs activités. Am na ay détection d'obstacles, am na ay création maison, donc il y a plusieurs activités quoi. Et chaque activité ay groupe. Donc man sama groupe mooy wàllum groupe robotique quoi, informatique, codage.
Élève ci classe quatrième, Aïda Ndiaye, moom mi nga xam ne bokkoon nañ ci ñu formé, moom nag mi ngi rafetlu formation bi, dikkaat na sax ci njëriñ li nga xam te ni nii amal na ko.
Bisaab lañuy defaree suñu diw bopp yi, aloe vera ou bien ndox wala kanja, parce que aloe, surtout bisaab bi, day gën a nooyal sa karaw, day koy gën a comme ça poussé. Mais bu dee aloe vera bi da koy gën a nooyal mu gën a. Mais bu dee kii nag, bu dee bisaab, bu dee ndox bi nag, en fait sa cheveux yi crépus yëpp lay bàyyi nag, parce que foofu tout est naturel.
Gannaaw Thiès, association Go for STEM daan nay formé lu toll si 200 jeunes filles ci li nga xam te ne nii ay activité la yoo xam te ni science la xaw a lankool. Jubluwaayu yile formation rek mooy fexe ba xale jigéen ñi ci bi ñuy nekk ndaw ñu mun a autonome, mun a demal seen bopp jaarale ko ci
Mu ngi noonu, ñu koy sant di ko gërëm, Omar Ndiaye, suñu ndaw nekkal ñu ca.